Barkeb Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Màggalug Tuubaa. Màggal gi ñëw na, waajal ko jot na, teeru ko war na, ñun gaayi Tuubaa. Màggal gi ñëw na, waajal ko jot na, teeru ko war na, ñun gaayi Tuubaa. Nañ ubbi xol yee tey wàcc lal yi ngir teeru gan ñi jëm si ci Tuubaa. Nañ génn néeg yi tey baale kër yi tey togg ñam yi, nun ñi fi Tuubaa. Nan fonk bis bi, sant ci buur bi, xam ni sëriñ bi mi ngi fi Tuubaa. Santa ka bernde, togga ka rendi, luy jaay nga jëndi, jox gaani Tuubaa. Ubbil kanam gee ngir màggalam gi, fonkal ganam yee, yow mi fi Tuubaa. Ubbil kanam gi ngir màggalam gi, fonkal ganam gi, yow mi fi Tuubaa. Wàccee li kaamil, xasiida jàngal, taabul di taqal suuf si si Tuubaa. Ruusal sëriñ bi, fonkal dëkkam bi, màggal bisam bi, bul moy fi Tuubaa. Màggal de yombul ndax du te diilal, lekkal te bul xul, nañ dundu Tuubaa. Jaamu borom bi, dundal bisam bi, bégal sëriñ bi, moo war ci Tuubaa. Yow bul jegeg moy, bul seeru kuy moy, foo gis ku fi moy génn na Tuubaa. Seex Bamba bëggul kuy moy te bëggul ak moy te bëggul lu bon fi Tuubaa. Seex Bamba bëggul kuy moy te bëggul ak moy te bëggul lu bon fi Tuubaa. Di moy borom bi naa cey sëriñ bi, xamoo sëriñ bi nekkoo fi Tuubaa. Ku xam sëriñ bi du moy borom bi, jaamu borom bi la sañ ca Tuubaa. Bisam ba ñëw na, jaamu ci war na, kon mooy ci rëy na, ñun gaayi Tuubaa. Bisam ba ñëw na, jaamu ci war na, kon mooy ci rëy na, ñun gaayi Tuubaa. Màggal du caaxaan, mooy lekk ak naan ak jaamu Rahmaan ci mbeddi Tuubaa. Yow mi di màggal, laajal ma màggal te jéema sellal dundiini Tuubaa. Yow mi di màggal, laajal ma màggal te jéema sellal dundiini Tuubaa. Déglul ma wax la sabab sa wax la, solom sa mbir la, nañ leerlu Tuubaa. Lislaam dadaa jooy, sunnas yonen jooy, Seex Bamba far jooy yëf yii fi Tuubaa. Bisub tukkem ba bégloo na Rabba, bégloo yonen ba ak gaayi Tuubaa. Diine ji bég na keroog ta xam na ni waaja jug na ngir may nu Tuubaa. Diine ji bég na keroog ta xam na ni waaja jug na ngir may ñu Tuubaa. Kon boo di màggal, fexe la dundal diine ji, dundal sunna ci Tuubaa. Alxaaji Njaay, yow del def lu ni naw, bul fenta bul jëw, yow mii fi Tuubaa. Fexe la màggal niñ bëgge màggal, moyul di dëngal doo xiinu Tuubaa. Taqoo la sant Yàlla di sant yoonen bi sant kii sañti Tuubaa. Taqool ndigal yi, moytu terem yi, sellal sa jëf yi, roy sangi Tuubaa. Nañ togg ñam yi, berndel ci gan yi, ta sax ci jëf yi nu yóbbu Tuubaa. Waa ji taxawlul lii doy na yóbbal, bayit yi wàññil uuroo fi Tuubaa. Waa ji taxawlul lii doy na yóbbal, bayit yi wàññil uuroo fi Tuubaa. Alxaaji mi Njaay Seex Ndindi sun waay, leeral na tey waay màggalu Tuubaa. Alxaaji mi Njaay Seex Ndindi sun waay, leeral na tey waay màggalu Tuubaa. Waa xam ji wér na, waa xam ji jum na, waa xam ji yeena ñun ñii fi Tuubaa. Te ñoo gërëm ko.
Te santandoo ko te yëkkatil ko ñi dikk Tuuba. Te ñoo gërëm ko te santandoo ko te yëkkatil ko ñi dikk Tuuba. Te ñoo gërëm ko te santandoo ko te yëkkatil ko ñi dikk Tuuba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Xaadimu Rasul.